Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo man doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi koy jagleel suñu baay yu baax yi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee ca jàkka ya rek ak jumaa ya, julli julleeg suba, ña nga teg rajo ba, ñoom ñépp di bokk di déglu. Ndeysaanam su demee ba émission bi jeex, ñu joxe dog ñaanal ñu. Loola nag ñi koy def kenn xamut ni ñu toll. Yal na Yàlla nangu ñaan yooya te boole ñu ko ñun ñépp, rawatina mbokk ya dëkkee Saalum, waaye rawatina mbokk ya dëkkee fële ca Ndukumaan, rawatina suñ mbokk ya dëkk dëkk bu ñu tuddee Sanci Gël Ngoone. Ndeysaanam góor yu baax a fa ne, bàyyi bu ndaw ak mbokk yu baax yam fa nekk, ak heure bu nekk rek ñu ngi dajee di déglu émission yi, bu paree rek ñu ñaan. Am ci ñoo xam ne nag gannaaw bi ñu julli jee ba pare, ña nga téye seen kurus di tudd Yàlla, teg rajo bi di déglu. Ñooñu tamit ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm, di sàkku ne buñ ñu fàtte ci seeni ñaan. Mbokk ya dëkk Bawal, mbokk ya dëkk Siñi, suñu mbokk yu baax ya dëkk Fuuta, ak suñu mbokk ya dëkk Jolof, ak suñu mbokk ya nekk Kajoor, ak ñi nekk Siin, ak mbooleem ñu nekk bitim réew, Gàmbi gi ñu gën a jege, Guinée Bissau, tabaarakallaahu, Muritani, rawatina ña nekk ca daara Nabaxiya ak daara Taysiir, ña nga fa topp waxtaan wi. Mbokk ya nekk Amérique, Italie ak ñi koy tasaare ci groupe yi, ñooñu ñëpp yal na Yàlla boole fay leen yiiw, fay ñu yiiw. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Mu mel ni aaya ji nag li muy digle, dafay digle, dana tere. Tere la njëkkee, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, te mooy na ngeen sax ci ragal Yàlla, ragalee ko def santaane ya, baxi tere ya. Waaye wazaru ma baqiya min riba, baxi leen lépp lu desoon ci riba ga. Danaa ki ñëw, dafa am ci ñum wàccoon ci ñoom. Waaye nag boo ko bëggee yaatal ne baxi leen riba rek, bu leen lekk, bu leen lekkalu, bu leen jëflante ku koy lekk. In kuntum mu'minina, ndem gëm ngeen Yàlla. Kon ñu déggee ci ne sarta ba mooy ku gëm Yàlla du lekk riba. Ku lekk riba mbaa nga koy jëflante mbaa nga cay leble di ca fayee ko rek, gëmatuloo Yàlla. Yàlla nee na nag maa leen tere, su ngeen bañee sama tere yépp, dama leen waxoon na bu ngeen bañee sama yoon newu ci, waaye bii nag ma tere leen, su ngeen ko bàyyiwul danaa xeex ak yéen, te maag sama yonantu bi ñooy far. Fa in lam tafaalu, li ma leen tere su ngeen ko bàyyiwut, te mooy lekk riba, fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Wallahi kon na nga leen déclaré ab guerre boo xam ne maag sama yonantu bay far. Yow Yàlla, dañoo mën a guerre ak yow? Fan la ñuy jëyee kàttan bu ñu guerre ak yow? Dañoo mën a guerre ak sa yonantu bi sax, rawatina yéen ñaar ngeen far, man ngeen a duma ñëpp. Yàlla nee na ku dul kuy lekk riba boo ko bàyyiwut danaa guerre ak yow. Kon nag yéen ña nekk ca àll ba, bu jamono demee ba naqari, ngeen di leble dërëm, bu Bu demee ba traite ngeen fayeeku 2 dërëm ak 3 dërëm, xaraam na, bàyyi leen ko. Leb la benn saako dugub, soo lëggee waa ji bu góobee indil la ñaari saako, xaraam na, bàyyi leen ko. Ku ko def da nga ger ak Yàlla. Su ko defee tamit ñay waafu Yàlla di ko di leen nax, di bëgg a naxe, di waafu Yàlla ci lekk riba googa, nañ ko bax. Moo xam dañ laa tayle machine ngir ak néew doole, waay waay kon boo mënee jënd jëndal, boo mënul fekkee waa ji dafa laa tayle, soo demee ba heure ba ngeen waxante woon jot fay si wut, li Yàlla bëgg mooy jaayal machine ba. Boo ko jaayee ñetti prix rek moo mën a am. Benn nga jaayee ko lu tolloog lam la ko taylee woon, ràkkati koo ngeen doo ko topp du la topp. 3000 la la joxoon, 3000 nga jaayee machine ba, kenn du topp sa morom. Su fekkee dem na ba heure ba jot manta fay si, nga jaayee machine ba 4000, waaye waaye jëlal junne ba nga delloo ko ko. Loolu mooy moom la lislaam santaane. Su fekkee da ngaa jaayee machine ba 3000 nag, yaa ngi ko jaayee kon 2000, te 3000 nga joxoon waaja, demal nga topp ko sa junne bi. Bu la ko fayee baax na, bu la ko fayee dana ko fay àllaaxira balaa jéggi siraat. Kon yéen taylekat yëpp, lii la Yàlla bëgg ci tayle. Tayle du wel. Waaye jël machine buy jar 10,000 nga jox waaja 2000, tey ñaan ne Yàlla bu mu dellu si. Boo demee ba traite ba jot nga jaay machine ba lekk 8000 yépp, daganut. Bu ko doon def na ko bàyyi tuub, xaraam na. Soo bëggee génn ca loolu daal, waaja day jaay, dafay am machine problème, ne ko damay jënd rek. Boo ko joxee 2000 yaa xam, wala 6000 francs, lu ngeen juboo yéen a xam, nga fay ko ko mu yóbbu machine, mu bàyyi fa sa machine ba, yóbbu xaalis ba, jeex na, dara nekkut ca. Dafay jaay, da ngay jënd rek, prix xamul, maanaam njaay amul prix, lu li seen borom juboo rek. Su ko defee kon nag loolu moo dagan. Waaye nag loolu danay am ci Ndakaaru gilee, tabax sa kër gi sonn ci, fere ci lu ëpp 30 million, jafe-jafe dal la, nga dem ca banque ba mun a indi sa kayitu kër gi, nga bàyyi ko fa mu lebal la 6 million mbaa 8, teg ci ay intérêt mu dem ba ëpp 15 millions. Nga yéeg a ka wàcc mënoo ca tus, mu jaaral bi ko jaay kër ga lépp 30 million, lekk lépp lu ca tegu xam xaraam na ba jéggi dayo. Nga néew doole dem tay la sa kayitu oto, oto bu mën a jar 15 million, ñu lebal la 6 million, mënoo fay, mu jaay oto ba lekk ko, xaraam na. Tayle du wel. Saa yu la nit ki taylee nga jaay ko daal, su fekkee liñ ko taylee woon la la ko jaayee, xamul toppante, jeex na. Su ko xëppee jox ko ko, su ko manqué topp ko. Lii la sariatul islaamiya santaane ci tayle. Waaye tamit gis nga ko, ña nekkoon ca àll ba, Yàlla jox leen wërsëg, ñii dagg doqi baadolo yi rek di lekk xalli jàmbur yi ci tayle, ñii di lekk xalli jàmbur yi ci riba, ñoom ñépp ba ñuy dee ak ñàkk nañ ba nga yërëm leen. Ñoo daan joxe sarax ya de, waaye ba ñuy dee ak ku sàkk sarax sa xel daj leen. Du ma tudd kenn, waaye ñi ma tudd yéen ñii, gox bu ne yow ma fa dëkk di ma déglu, man ngaa wax ne xanaa kii baay diw lay wax, wala meer diw lay wax, wala bàjjen diw lay wax, yaa xam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kon bàyyi leen riba. Bàkkaar yi li ñuy bëri bëri, ñaari bàkkaar la Yàlla takk xare. Ñaari bàkkaar rek ngay fekk Yàlla ne ku ko deful danaa geer ak yow, ku koy def bàyyiwuloo ko danaa geer ak yow. Ñaari bàkkaar, benn bi alquran a ko tudd, benn bi hadisul qudsi yu moo ko tudd. Bi alquran tudd mooy lii lekk riba. Kuy lekk riba duma ko baxi ba dee, bu yowmal qiyaamee da nga geer ak Yàlla, te Yàlla nee na maag sama yonantu bay far. Ndaw geer buy tàng, ki la bind nocc ci yow kartan, xam kartan buy geer ak yow, dafa lay toroxal rek, mooy dinaa la mbugal mbugal moo xam ne mosuma ko mbugal kenn. Su ko defee tamit nag ba alquran jeex, dootoo gisati fu Yàlla takk riba. Njaalokat yaa ngi fi, Yàlla nee na takk lu ma leen geer. Naankati sàngara yaa ngi fi, mu ne du ma jëraluñ ma xeex, du ma leen du ma xeex ak ñoom. Sàcckat yaa ngi fi, mu ne jëraluñ ma xeex. Daggkati bokk yaa ngi fi, mu ne jëraluñ ma xeex. Ñii rambaajee ngi fi, tere naa ko waaye jëraluñ ma xeex. Ki ma jaral xeex daal kenn la, mooy kiy lekk riba te ne du ko bàyyi ba dee. Fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Ba alquran jeexate dootoo gisati ko yàllay geer ak xamut.
Hadiisul qudsi yëpp boo koy calculer 100 ak lu teg, léeg-léeg xam nañu ko lim ba mat 200. Waaye hadiisul qudsi yi la ñuy bari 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 bari, benn rek la ci Yàlla takk geer ne ku ko def bàyyiwuloo ko ba dee danaa geer ak yow. Ban la? Mu ne sama wëliyu yi ku ma ci bañal benn, ku mën a doon, moo xam wëliyu wu dee nga bañ wala wëliyu wuy dund moom nga bañ, bu yowmal qiyaama danaa geer ak yow. Kon nag gëwma tariqa, yaa xam sa yëfi bopp la. Bu la neexee ñàkk a jël tariqa bu mën a doon, waaye maandul. Waaye bis boo duggee ci réseaux sociaux yi di xas gaa yi Yàlla yi, di leen takkal ay ayib, wala nga dem Arabie Saoudite ba leen réew muñ mën a doon, gaa yi yëkkati alal jox la ko ngay taalifi téere, foo jëm damay dal ci kaw gaa yi Yàlla yële. Mënoo ca trop. Boo xee boo xamee daaray alquran yu dul jeex ñuy jàng, boo xee boo formé ñu fi yore ay téere ngay jàngal leen, boo xee boo lu ne bu yowmal qiyaamee da nga geer ak Yàlla. Lu dul nga jéggalu ñooña bañ jéggal la. Tey boo ko defee ñi deexoon nag nga bind ci ñoom wax lu bon, foo koy jéggaloo seen kanam keroog ca yowmal qiyaam rek. Moom la yonent bi wax ne Yàllaa ko wax hadiisul qudsi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harb. Sama gaa yi Yàlla yi ku ci bañ kenn bu yowmal qiyaamee danaa ger ak yow. Li gën a bon nag mooy bañ waliyu wu dee. Waliyu wu dee woo xam ne yaa ngi koy bañ di ko saaga, di ko gaaral, di wax wax ju bon ne man damaa gëmut li ñuy dund. Hee, kooku du la mën a jéggalati, foo koy jéggaloo? Soo liggéey yaa ngi moom ca kanam Yàlla rek, Yàlla mbugal la mbugal moo xam ne du la maanaam mosu koo mbugal menn nit. Imaamu Xasaali yu ne na Yàlla dana la nattoo sax yow moom bañ waliyu bala ngaa dee, Yàlla rekki sa gëm Yàlla gi, nga dee ci kéeféer, ñi sang sang jullee, fekk na ab xéeféer lañ ko defal. Donte ilimaani jàkk ngoon mbaa ilimaani jumaa, donte yaa ngi yore woon ay daaray alquran yu dul jeex ak daaray xam-xam, comme Yàlla dugal na ci sa xol bi bañ nitu Yàlla rek, doo deexaalee ngëm Yàlla. Imaamu Xasaali yu moo ko wax, demal ca Ihya wa Ulumi Diini da nga ko ca fekk. Kon nag nañ bañ, nañ baxi bañ waliyu Yàlla yi. Bul ñàkk a bokk ci tariqa ba tax nga bañ leen. Bul bokk ci tariqa nga ne man kat maag waliyu bii bokkuñu tariqa tax nga bañ leen. Wala ngeen bokk ab tariqa nga ne ah duwut sama sëriñ nangam ak nangam, jaaree fa saytaane di la ruux nga wax wax ju bon jëmee ko ca moom. Boo xeboo jënd sa càngaay safara nga jëm. Kenn mënu ci dara, rawatina koo xam ne nii ku dee la ba pare. Kooku Yàllaa ko dële ba pare. Man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harbin. Kon nag ñaari yoon yi dong ngay fekk Yàlla takk geer. Ku bañ ci waliyoom yi benn, mbaa kuy lekk riba ba dee bàyyiwuloo ko, yi la ñaar fokk ñu geer ak Yàlla ëllëg mu dugal leen safara. Kon nag yal na Yàlla musal ñu ci. Balaaye jay jeex mu ne nag bu ngeen baxee lekk riba te da ngeen caa leble woon. Man naa xam yow mi may déglu ne ah man de sonnoon naa leble ci nawet bii di ñëw dugub joo xam ne dañ ma ko waroon a fay ci riba, wala nga ne xaalis boo xam ne dañ ma ko waroon a fay ci riba, wala tayle goo xam ne dama ci doon waafu Yàlla ci riba, wala ke may déglu ca banque ba ne ah man de leble woon naa samay gaay yi loo xam ne fokk intérêt tegu ca. Yàlla nee na su fekkee da ngeen caa bëgg a génn daal te loolu moo ma gënal, na ngeen fayeeku la ngeen leble woon, intérêt ba ca tegu woon ngeen annulé ko, kon danaa nangu. Moo tax mu ne wa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum, ndax man Yàlla laa tazlimuuna wala tuzlamuuna, bëgguma ngeen tooñ mais bëgguma tooñ leen tamit. Yaa leble woon waa ji benn saako ñaari saako, ne ko indil ma saako bi ma la joxoon rek. Yaa lebaloon waa ji benn dërëm ñaari dërëm, ne ko dërëm bi ma la joxoon rek, bu boo demee ba sa loxo féex nga ñëw fay si ma ko mu jeex. Xoolal la ca Yàlla teg, mu ne wa in kaana zu usratin fa nasiratun ila maysaratin. Su fekkee ki nga ko séqal sax ku néew doole la, moom nga lebaloon ci riba, xam nga ne loxoom jotul gannaaw mënta fay, mu ne li ma gënal nga muñal koo muñal a muñal a muñal ba mu mën a fay. Ñu ne ko Yàlla bu mënta fay faw nag, mu ne wa an tasaddaqu xayrun lakum, su ngeen ko mënee saraxa sax ne ko la ma la faroon lebal jéggal naa la ko, héehée loolaa ma gënal foofu nag. In kuntum ta'lamuna, billahi Yàlla baax. Xoolal ma jëflante bu rafet bi, bii jëflante ku koy jëflanteeg sa mbokk yi wallahi doo réeroog ñoom. Bii jëflante bu rafet ku koy jëflante nekk ci dëkk Yàlla jox la xalal, ña fa ñàkk ñëpp dañ la sopp, dañ la xemem. Waaye Yàlla jox la xalal ci dëkk, ña fa nekk néew doole nga koy tiitaroo ci seen kaw, di tiitaroo ci seen kaw, tabaarakallaa di gën a dagg seen doq yi, di leen gën di jëriñoo rek. Ku ko def bu ëllëgee la nga xamoon da nga ko ñàkk, Yàlla fudd sa ndigg te kenn du ca man dara. Nga dee ñi sang la, summi la, futti la, jël sa pax yépp saxañ saxañ ca ay witteen, seede la ci jàkka ji.
Dugal la ci sa biir bàmmeel ba wan la gannaaw. Xalal da ko jar lu ko jar. Xalal ju sax ci xol jaru ko. Buddi leen seen xalal yi sax ci seen xol yi, jéem koo jëmbat ci seen ténk yi, man cee lekk, man cee lele, su ngeen dee dem aljana. Kon aaya jàngoo ju raglu la, muy aaya riba. Wax naa la ko ci Yàlla woote ci nga xam ne téeréem bi bàyyiwul dara, xamul dara lu ci bàyyi, ndax Yàlla dafa jàpp ne xalali riba xalal la joo xam ne ku naye koy def. Koo gis muy leble ci riba rek ku nay la, koo gis muy leble ci riba ku salte la, xalalam jooge tamit xalal ju salte la. Koo gis mu koy def tamit ku sobe la, xalal jooja mu cay jëlee tamit xalal ju sobe la. Kon nag looloo waral Yàlla du nangu xalal ju sobe, du nangu xalal li ku nay, du nangu xalal ju salte, du nangu tamit xalal ju tilim. Waaye koo gis muy saraxee, xamal ne ku tabe la, xamal ne la muy saraxe alal ju laab la, xamal ne kooku ku bakkanam set la, ku sell la, ku bëgg dimbali nit ñi la. Loolu la Yàllay nangu. Fa sadaqatu ataun wa samahatun wa taharatun wa taskiyatun wa taawunun wa takaafulun, ko la Yàlla nangu. Ama riba nag fa huwa suxun wa xasaaratun wa danasun wa asaratun fardiyatun. Lii tax Yàlla ne man mënuma ca dara. Kon nag riba ngóog ak mbon nga, nañ ko baax te sori ko bu ñu bëggee jariñu. Suñ ko deful rekk dañuy yàqule, te liñ bëgg moom du xam mukk. Su ko defee kon Yàlla tere na riba, digle sarax, nañ ko bàyyi xel. Wax na ci boo demee ba laay yi jeex, mi ngi ñaawlu sa riba, maanaam bon ak riba ak na ko jaahiliye fonkoon njëkk lislaam di ñëw. Yàlla ne lekkkati riba yi bu ëllëgee bu ñuy dekk ci seen biir bàmmeel dañuy mel ni koo xam ne jinne moo leen sadd, ñiy dox di kayang kayang yi, di dox di daanu. Waaye loolu sax xeggaguñ àllaaxira feeñ na. Dafa bëgg a wax ne économie yañ tabaxoon ci riba yépp la ca dem ba yëkkati ko rek daanu. Tey corona bi lim daane, te corona bi yépp koom-koom yi mu daane, kenn ku ne sa affaire de chiffre yëg ne wàññeeku na. Wallahi la ci xëpp la ko yokkoon riba rek la xoon. Moo tax mu ne alladina yakuluna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatahu shaytaanu min al massi. Kon bépp économique bu ñu tabax ci riba rek dafay daanu. Ka koy lekk tamit bu dekkee ci biir bàmmeelam dafay daanu. Su ko defee tamit di kayang kayang yi mel ni ku sidd ku jinne jàpp. Kon nañ bàyyi riba, lu bona bona bon la. Su ko defee nag ñu daw ko. Yonentu baa ngi wax ne lekkkatu riba yi bu yowmal qiyaamee dañuy féey ci benn dexu deret. Sumratum nu Jundub wax na ko, mu ne maa ko déggee ci yonentu bi, mu ne ñaari góor, mu ne raaytu rajulayni atayaani fa axrajaani ila ardin muqaddasatin fantalaqa hatta ataya ala nahrin min damin fihi rajulun qaimun wa ala shatti nahri rajulun bayna yadayhi xijaratun fa aqbala rajulu alladi fi nahri fa ida arada an yaxruja rama rajulu bi xajrin fi fiihi fa yarjicu kama kaana. Fa qultu ma hada alladi fi nahri? Qaala akilu riba. Boo demee Sumratum nu Jundub mu ne kenn déggut, kenn waxut ma, maa déggee ci yonantu bi gémmañam sama nopp. Mu ne man yonantu bi ñëwal naa ñaari góor, wala man yonantu bi gis naa ñaari góor ñi ñëwal ma, ñi génn génnee ma, ñi dem ci benn suusu sell. Ba ñu demee am na genn dex goo xam ne dexu deret la, xam na góor gu taxaw ci tefes gi yoreew xeer, xam góor gu nekk ci biir dex gi, su bëggee génn rek ka nekk ca tefes ga di ko jami ay xeer ba muy yëg ne ndox mi gën a sedd xeer ya, mu nuuraat ci biir. Man yonantu bi ma laaj Ne ko waaw, kii nekk ci biir dex gi, waaw, ak kii taxaw ci biti di ko sànni xeer kan la? Mu nekk ci biir dex gi mooy ki doon lekk riba. Na ko yàllay mbugalee ëllëg la la yàllay wan nii. Lekkkatu riba ku ñu rëbb la ci yàlla, ku ñu rëbb la ci yonent bi, yonent bi rëbb na ko, yàlla rëbb na ko. Ñaar ñi ku ñu rëbb ñëpp rëbb la. Jaabira wax ne yàlla rëbb na lekk katab riba, yonent bi rëbb na ko lekk katab riba, rëbb na ki ko koy lekkaloo, rëbb na ki ko bind, rëbb na maanaam ñaar ña ko témoin, ñoom ñëpp a ci xem. Laana rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi wa qaala hum sawaun. Hadis la bopp Muslim moo ko solo. Kon nag tabaarakallaahu, yow miy bind ak yow miy seedeek bor baak yow mi koy lekk ak yow mi koy lekkaloo yépp yéen a bokk ca bàkkaar ba. Bu yowmal qiyaamee yàlla fudd seen digg. Kaay bindal ma, looy bind? Ma koo lebal saako dugub, bu demee ba góob jox ma ñaari saako. Yow ma koy bind noonu sax nga xam loola bind ko, yàgg waa ji ko leble yéen a ca xem, da nga ca xam bàkkaar. Xoo nit ne kaay yéen, kaay leen seede ma, jamono ji dafa yàqu, looy seede? Kii lebal naa ko ñaari saakoy dugub, bu demee ba góob fay ma ñaar ñetti saako, yéen a ko seede. Ñu ne waaw ñoo ko seede kay, jeex na, mën ngeen a dem. Nga nangu, du ñàkk sax ñu bokkal la dara mbaa bokkaluñ la ko, yéen ñëpp a xem ca bàkkaar ba. Su ko defee nag yéen banque yi may déglu, bàyyi leen lekk riba, bàyyi leen lekkloo riba. Li ëpp ci banque yi système yahuud la, ci riba la ñuy leble, ci riba la ñuy leb. Su ko defee nag su fekkee yow mi may déglu da nga faa bàyyi woon sa xaalis denc ko fa, ñu tegal la intérêt, bu leen ko baxee de, ak leen yokk doole, jël ko nga topp ca yàlla, waaye nag nga jaamu ca yàlla, waaye bu ca topp yàlla. Topp yàlla ak jaamu yàlla duñ benn. Topp yàlla sa digganteeg yàlla mooy loo def dépense, wala nga jënd ci oto war ci, mbaa nga sol ci yére, mbaa nga lekk ci mu rees, mbaa nga dem di ca saraxeeg dimbal loola. Waaye nag jaamu yàlla ci diggante ci jaami yàlla yi, jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, topp yàlla sa digganteeg yàlla. Su boobaa kon nag demal nga jaamu ci yàlla, noo ca jaamu yàlla? Demal nga seet borom ngoro gu të nga dimbale ko ca, nga jox ko ko, yow kon génn nga ca. Demal seet ko xamee bor nga jox ko ko mu fay. Demal seet ko am problème nga génnee ko ci intérêt boobu nga jëlee ci banque bi. Waaye loolu la Qaradawi wax, waaye doo leen ko bàyyee de. Wala nga seet intérêt boo xam ne intérêt public la, ñëpp a ko bokk, nga jël delloo ko ca. Yaa ngi fekk jàkka jaa ngi nii xam facture courant, nga ne andi leen ma ko ma fay ko ci, wala facture ndox nga fay ko ca, yu mel noona. Wala nga yóbbu ko ca pharmacie ba, wax waaja fa nekk ne ko jëlal lii nga jëlal ma ko ci ay garab, mu def ko ci garab, nga ne ko bàyyi ko fi, ku ñëwati indi ordonnance am néew doole, jëlal garab yi nga jox ko ko te yàlla rek tax nga jëlal ko ci, bu ko fayeeku dara. Xalal ju xaraam joo jëlee ci intérêt banque, noonu lañ cay jaamoo yàlla, dañ cay jaamu yàlla ci jaamam, mooy lu dellu ci jaami yàlla yi, waaye bu mu dellu ci sa bopp, bu mu dellu ci sa njaboot, bu mu dellu ci lu jëm ci sa wàllu diine. Waaye bu leen ko baxee di leen yokk doole de, bu ko def de. Waaye nag su fekkee ne ñoom ñoo la teg intérêt, nga lottu, boo ca mënul dara fayal intérêt ba, boo ëllëgee tamit doo ca xam benn bakkaar, ndax da ngaa lottoon, ndax xam nga soxla soo xam ne dafa taxaw ci sa kanam, xamul ku la ko mën a fajal sans mu lebal la, ku la mën a lebal sans intérêt amu fi, banque bi fi sës wala waa ji borom xalal yi nekk ci dëkk bi, te yow loru nga ba xekk ci ku loru bu mën a lekk médd, demal leb rek, xamatoo ci bàkkaar, moom mooma mënoon laa dimbale sans intérêt, moo gàddu bàkkaar ba mu jeex. Kon nag lekkkatu riba yaa ngóog ak la ca yonantu bi jàngale, mu ne lekk riba daal bàkkaaram ba yonantooy wax ne bu ko doon imaase, ñu ne wa akilu riba aysaru zunubihi kaman yati ummahu. Mu ne daal fa an Abdullah ibnu Mas'ud an nabii ariba 73 baaban aysaruha misla an yankiha rajulu ummahu. An yunkiha rajulu ummahu. Mu ne riba 70 buntu la, 70 porte ci lu bon ci ay bàkkaar la. Porte yi ba ca gën a yomb gën caa xoyof, buñ ko doon comparé ne mel, mu ne mi ngi mel ni nit ku sëy ak yaayam. An yankiha rajulu ummahu, nit ku sëy ak yaayam, na bàkkaar ba ñaawee, boo doon jël riba la gën a xoyof ci riba, Mooy tolloog lu ñaaw loolu, mooy nit kuy sëy ak yaayam. Kon xam nga ni riba bon na, bàyyi leen ci xel. Boo jëlee ku ñuy tuddee Hanzalatu, mos naa la ko wax ci waxtaan yi, mooy ki malaaka yi sangoon. Dafa xamee janaba, joteeg soxnaam rek. Yonent bi xoote xare, fekk fa bàyyi ko ci soxna sa, commencé sangu. Ba muy sangu genn wàllam nga rek, dégg yonent bi xoote ci xare Uhud, mu dagg sangu ma, dem sol yére, dem ci xare ba. Yàlla dogal ñi rey ko, mu dee. Ba mu dee nag, yonent bi gis malaaka yi di ko sang ci diggante niiri asamaan yi. Mu woo soxnaam ne ko: sa ca kër jii de xam na ngëneel, maa ngi nii di ko gis malaaka yi di ko sang, lan moo lu ko waral loola? Mu ne ko: ah waaw, dafa jotee woon ak man rek de, commencé sangu, nga xoote xare bi, mu dagg sangu ma dem wuy si la, dee ca xare ba, xam naa moo tax malaaka yi di ko sang. Xansalatu moomu moo wax ne kuy lekk riba moo gën a bon kuy njaalo. Njaalo kat li muy bon bon, lekk katab riba moo ko gën a bon, gën koo ñaawi bàkkaar. Wa akilu riba ashadu qubhan min az-zina. Xansalatu ko wax, te moom la malaaka yi sangoon. Xansalatu mi le mi ne tamit mu ne déggee naa ci yonent bi mu wax ne dirhamu riba yaakuluhu rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniyatan. Mu ne man Xansalatu mi maa dégg ci yonent bi mu wax ne benn dërëm bu nit ki lekk ci riba moo gën a garaaw, gën a ñaaw ci bàkkaar 36 njaalo yu waa ji njaalo. 36 njaalo, benn dërëm ab riba moo ko gën a ñaaw. Kon xam nga riba bi bon na. Bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ko toggoo ba dee, bala ngaa dee ñëpp yërëm la, ndax da ngay torox. Yonentoo ko waxoon ne ijtanibu sab'al mubiqaat. Qaalu wa maa hunna ya rasulallah? Qaala ashirk billah wa sihra wa qatla nafsi lati harrama allahu ila bilhaqi wa akla riba wa akla maal al yatimi wa tawalla yawma saxfi wa qasfa al muxsanaati al gaafilaati al muminaat. Buxaari yu Muslim ñoo solo hadis bi. Yonentu bi ne teet leen juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne dafay xalak boromam: bokkaale Yàlla, njabar, rey bakkan bu Yàlla xaraamal ne bu ko kenn rey, ak lekk riba, lekk xallu jirim yi, daw bi sab xare, xas gor yu baax yi, rawatina jigéen ñu sangewu ñu ñoŋe ña. Kon nag riba ngoog moo gën a garaaw njaalo 100,000 yoon, gën koo ñaaw, ndax riba boo koy lekk sa jëf ji baax ja nga defoon day màbbu. Aakilu riba yazhabu amaluhu wa in kaana mujahidan, donte dafa doon jihaad di xare ci yoonu lislaam tamit, jëfam ja day màbbu yàqu comme ma ngay lekk riba. Moo tax boo demee Malik ak Daarul Qutni yu mu ne ana Aliyata binta Anfa, Aliyatu bintu Anfa mooy wax ne man de génnoon naa ànd ak Ummu Mahabba, ñu demoon Makka, ñu dugg ci Aïcha nuyu ko. Mu ne yéen de ku leen maanaam yéen daal mi man antun na yéen ay ñan ci ñu ngeen baxee ko? Ñu ne ko ñun ahlu Kuufa lañ. Bu ko defee mu dumóoyu ñu ban ñoo xool. Aïsatu ñu ne ko ñun ñooy waa Kuufa rek, mu wane gannaaw. Fa ka annaha aradat anna. Fa qaalat laha Ummu Mahba, Ummu Mahabba ne ko yow ndeyu jullit ñi, kaanat li jaariyatun wa inni bi'tuha min Zayd ibn Arqam al ansaariyu bi 300 dirhamin. Man mii de dama xamoon tabaarakallaahu ab jéebéer, jaayoon ko Zayd ibn Arqam al ansaari yu ci 800. Su ko defee nag ma bëgg a ñëw, moom nag mu bëgg njaay ma. Ma ñëw nag ila ataa'ihi wa innahu araada bay'aha fabtaxtuha minhu. Ka ma ko jaayoon da koo bëgg a jaayaat, ma bëgg koo jënd ci 600 dërëm ci teewal. 800 laa ko jaayee woon, sonn bu ta fay, ma bëgg koo jëndaat ci 600 ci teewal. Léegi na Aysa fa aqbalat alayna fa qaalat bisa ma sharayti Wa mastarayti, yow de li nga jaayee bon, ni nga jaayee bon ak ni nga jëndee, jotal ko maanaam Saydu, xam ne loolu bu ko defee dana yàq jihaatam gam xantoon ak yonantu bi, lu dul mu tuub. Kon gis nga lekk riba dafay màbbu jëf ba màbbaale xare yi nga xare woon donte nga koo xàndoon ak yonantu bi. Moo tax Aysatu wax lii soxna si le di Umu Mahabba pour mu bàyyi ci xel. Kon riba ngoog lu bono bon la. Wa akilu riba, ku koy lekk dafa ñaaw ba mel ni xaj bu tiim médd ak am mbaam xuux di ko lekk. Dañ leen pang ëllëg yowmal qiyaam ci melow xaj yi ak ci melow mbaam xuux, masax seen jëmm ya comme nañ ko masaxee woon asxaabu sabti, muy yahood ya dëkkoon ca xur wala ca aylatu. Su ko defee tamit noonu la ñuy mujjee dekkee ko ëllëg dem safara. Ba tey gis nga riba dana sabab ñeenti yëf yoo xam ne riba da koy sabab. Riba dana sabab ak noonoo. Kuy lekk riba dëkk boo nekk di noggatu néew ju doole ya, ña fa nekk ñëpp lay bañ. Loolu baaxut. Moo tax borom xalal yi nekk ci àll bi di noggatu ñu néew doole yi, lekk seen xalal. Bu nawet bi demee ñi leble dugub di fayee ko xaat, tabaarakallaahu ñaari saakoy dugub, ñëpp a leen di bañ. Luñ bëri bëri xalal duñu xam kàddu ca dëkk ba. Waaye ñaareel bi tamit lekk riba dafay joxe maanaam dafay joxe yàqu xalal. Lu xalal ja bëri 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 dafay yàgg rek, balaa yàgg rek alal ja yàqu. Moo tax lekkati riba yi fi neexoon xami alal xami kopparfoor ba ñu deexee rek yërëm nga leen ñoom ñëpp tabaarakallaahu. Njaboot gañ sa daan dundal tamit ak leen yërëm. Naka noonu tamit maanaam lekk riba dafa nekk wasilatu istimaar, dafa nekk moyen boo xam ne nit ki dafa ciy jaaree di coloniser ñam koy def. Xam nga colonisation nag baaxul. Jaam bi jaamab yàlla bi yàlla rek ma ko war a coloniser. Waaye ñeenteel ba na al islam ba'da haasa yad'una ila an yuqdilaha axaahu qardan xasanan. L'islam dafay xoote ne lebal leen yàlla lebal gu rafet, te mooy nga lebal nit ñi te yàlla tax rek. Yow nag saa yoo lekk riba dangaa jéem a leble ci leble goo xam ne gu ñaawa ñaawa ñaaw la. Kon nag riba ngoog ak li mën a jur ak li ci yàlla wax, ma nga ñuy tëkk ne wa ma aataytum min riban li tarbu fi amwaali naasi fala yarbu inda Allaahi. Xalal lii ngeen def ci riba bëgg caa dollee ko ëllëg, wallaahi du bénéfice wu ci yàlla, da ngeen di perte. Waaye wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llah fa ulaayika hum maanaam mud'ifuuna, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen fulal. Kon loolu mooy li am solo. Kon mooy loolu étape bu njëkk bi. Étape lekk gi ay étape la. Étape bu njëkk bi yàlla xamal na ne lëg say wut doo ko ca xam, kon kay ba ko fa. Étape bu ñaareel bi tamit tooñ la. Lekk katab riba foo ko fekk tooñkat la. Moo tax alquran ne fa bi zulmin lazina haadu xaramna alayhim tayibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira wa axdihim riba wa qad nuhu anhu. Kon foo fekk koy lekk katab riba ma ngay lekk xaqi jàmbur yi, tooñ na leen, boole na lim moom ak lim moomu lépp fas yéene lekk ko. Kon loolu waral kon yàlla ne fa bi zulmin lazina haadu. Dawru saalis ba nag mooy bu leen lekk riba yi ci ful ak ful. Mooy tey nga lebal waa ji, bu weer wi dee lebal naa la 100 000 francs, yokku ci 25 000, mu dem mënta fay, nga ne ko nañ defaat beneen weer muy 50 000, mënta fay, nga defaat beneen weer 75 000. Nga xam ne tey loolu daanaka mooy système banque yu bari. Heure bi ñu la may bu amul rek dat ba bu yokkoo rek taux ba day yokku xat. Moom la alquran ne yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu riba ad'aafan mudaafatan. Ala Imran boo demee danga ko ci fekk aaya 30. Kon loolu baaxut. Gis nga ko, yàlla bañ na ko lool. Kon yooyu yëpp mooy ñetti étape bam yi nga xam ne tey dafa lay yóbbu ci loolu. Kon nag bàyyi leen riba. Bu ngeen ca leble woon yéen ñi may déglu, fayeeku leen seen bopp alal ya too ba ca waroon a tegu ngeen bàyyee ko borom te muñal ko ba mën a fay. Su la wóoree ne mënta fay sax nga far ne ko jéggal naa la ko, su boobaa yàlla dana la ci fay yool boo xam ne bu rëy rëy la. Kooku kon mooy wazaru ma baqee min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min allahi Wa rasulihi wa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum. Jël leen seen bopp xalal ya rek, bàyyi la fa des. Kon nag ribaaxa ngoog, Yàlla mi ko xaraamal moo xaraamal sàngara, xaraamal karta, xaraamal xiram yéeg, xaraamal yoote yeeg lépp. Bant yañ daan samp di ca karta mooy aslaam. Ne yaa ayyuha llazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu lépp rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihuna. Kon tamit lekkkatu riba yi, bàyyi leen riba su ngeen bëggee texe. Ku ko doon jëfandikoo na nga tuub, xamoo kañ ngay dee, nga réccu lu taxoon nga di ko def, guddeeku ci li des ki sa dund nga dootuma ko defati. Yàlla ku baax la, ku bari yërmandi la, su boobaa mën na laa jéggal. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma wax la xaaju riba yi. Riba yëpp kat li coow li bari bari ñaari xaaj rek la: riba nasi'a ak ribal fadli. Riba gi nga xam ne yéexee ko tax a xaraam, ak riba gi nga xam ne ndollal moo ko tax a xaraam. Riba wu yéexe gi nag danay dal weccikat ya ca Sandaga. Yéen ñooña toog ca baabu gudd ba, maa ngi leen di bàyyi loo xel. Ku ñëw ne maa bëgg euro ndax damaa bëgg a tukki wala damaa bëgg dollar, bu leen dem ne ko jox ma xaalis bi ma dem utali la euro, kooku xaraam na. Waaye li dagan mooy demal nga xuti euro ba ba am ko, takk ko ci sa mbuus, dugg ak waa ji ci magasin bi, nga ne ko kat li ma ko mën a jaayee 660 yaa xam, 665 yéen a xam, lu ngeen juboo lislaam d'accord na, taux ba cay tegu dara nekkut ca. Waaye nag euro baa ngi nii, CFA baa ngi nii, mooy am indi yeddan bi yeddin, donte nekkul mislan bi mislin. Waaye takk xaalis ba CFA ba jox la ko, ngay door a dem di dajale euro ba, may naa la feeg 15 fan mbaa 10 fan. Xéexée, xaraam na ba jéggi dayo ci yéen ñaar ñëpp. Xaraam na ci yow mi joxe, xaraam na ci yow mi jël. Yow nag ka ca gën a perte mooy ka joxe ba pare, ndax yow Yàlla, yow la Yàlla di sécuriser, yow mi joxe alal ji. Yéen ñi may déglu, ñaata ñoo ko fi joxe seen alal, gaa ya jaaree fa daw xut visa génn dëkk bi, ñenn ñi jaaree fa jaar Gàmbi, jaar ci yeneen i réew ba tey. Xam nañu ci joxe woon 20 million, ñii 10 million, ñii 7 million, ba bis may wax tey nii tey perte nañ. Dañoo def la leen Yàlla tere. Yàlla lu mu la tere boo ko defee gis ko. Waaye su fekkoon dañ ne ana nga, mu ne maa ngi nii, ana sa CFA, maa ngi nii, ana euro ba, mi ngi nii, wala dollar bi, demal ma dem, mu jeex. Kon bu leen joxati kenn muy xuti, xooleen gaa yi mu indi xaalis bi fekk la sa place, nga jox ko mu door laa jox. Waaye boo ko joxee mu xuti, xaram na. Déglu leen ma yéen ñi nekk Sandaga, bàyyi leen ci xel di tukki. Yéen ñooñu tamit nekk marché Dior, yéen ñi nekk marché Colobane, yéen ñi nekk fële Touba di voyage yi, bu leen ko nanguleti kenn. Nañ leen indil CFA, ngeen joxe euro wala dollar, waaye donte taux ba ca tegu yokku ca, dara nekkut ci foofu. Dagan na ëppalante, waaye daganut nag yéexe gi am indi rek. Waaye tamit riba boobu dana yóbbu yéen ñi may déglu ci àll ba. Tabaarakallaahu, ñu ne jaaykatab jën bi ñëw na, ngay dóor naan jën yi ñangam, looy jaayee? Mu ne kilo jën 2 kilo dugub. Baax na, dara newu ci, waaye nag ci sartaab jën yaa ngi, dugub jaa ngi. Waaye jox ma jën yi ma jëm jëli dugub ji, xaraam na. Jox ma ma jox la rek. Yéen ñooña tamit am ngénte wala ngeen am xew, dem ca pël ba ne ko sippil ma soow, looy defee? Mu ne ah, 2 kilo dugub, benn liitaru soow de, dagan na. Xeet yaa xuutee, kon dagan na xëppalante, waaye ci sartaab nag soow maa ngi, dugub jaa ngi. Wax ko ne ko dajaleel ma rek, bu ne la ma noon dajale dajaloo na, nga door a ñëw indi dugub mu jox la soow. Waaye bàyyi fa dugub ja ne damay sippilu, bu waaja bu paree nga door a ñëw yóbbu sa soow mi, dafa xaraam. Kon lépp loo xam ne xeet ya bokkuñu, dagan na xëppalante, waaye daganut yéexe. Jox ma ma jox la mu jeex. Waaye jox ma ma xuti, waaye jox ma ma dem bu bët sàngee ma ñëw jël si ko, xaraam na. Kooku lañu tuddee riba nasi'a. Xam naa riba fadlu nag mooy la ma la jox nga ca yokk rek, xeet wi nekk na benn nga yokku ca. Benn saako dugub ñaari saako, foo ko teg? Benn dërëm ñaari dërëm, foo ko teg? Yooyu yëpp dafa xaraam. Boo ma toppee suba daal, xam naa bunt boobu dana gën a leer, waaye suba ci waxtu wi boo àndee kattanal Yàlla ak sañ-sañam ak dogalam, ma sof ak yow loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.